Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñëpp ñi ñuy seetaan, di sant àdduna. Kàddu yi nag rafet na. Malick, li nga wax rafet na. Cheikh, li nga wax rafet na. Sama kàddu nag du ci mën a gum sore, ndax dañu jàkkaarloog suñu mbokk taskatu xibaar yi nga xamante ne tey am na loo xamante ne bëgg nañ ko xam, te loolu moo ñu fi tax a teew tey. Donc dañ leen di déglu rek après.
Waaw, le mot introductif rek quoi, doon ci doon baax.
Waaw, introductif rek mooy Waaw, la genèse de l'événement, je pense que ce sera très facile à faire.
Vers la genèse de l'événement ba ñu.
Malick, am na loo xamante su ma defee genèse sax dina tax ba lu ma bëgg a wax journaliste yi, bu ñu ma posé question, du ma ko mën a wax. Moo tax bëgguma dugg ci genèse boobu. Je préfère bàyyi leen ñoom ñu laaj ma lépp lu ñu ma bëgg a laaj, ma tontu leen ci tey incha Allah. Lépp nag laa wax.
Ayca, mi ngi noonu. Léegi El Hadj Malick, li ñuy def mooy dañuy jox suñu mbokki presse bi, kenn ku ci nekk présenté wu. Ñu bàyyi Modou Lo, dañuy bàyyi Modou Lo mu nuyoo.
Waaw, le mot.
Su ko defee ñu daal di jox suñu mbokki journalistes yi ñu ma def seen i laaj, Modou Lo ak sëñ Fallou Luc Nicolaï def seen i tontu. Bismillah Modou.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu journaliste yëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu tamit ñu ñuy seetaan ci télé bi. Waaw, di souhaiter ñëpp bonne et heureuse année 2019, puisque 2022 du moins, parce que boobu ba léegi jotaay bu yaatoo bi amuñu ko. Xam nga, di profiter di souhaiter àdduna yëpp bonne et heureuse année 2022, di ñaan at bi ñu dugg Yàlla nekk at bu dàkk ci at yi, Yàlla génneel ñu fi mbas bi, Sénégal Yàlla def fi jàmm. Di ñaanal tamit Lions yi, CAN bi ñu dem, Yàlla jox leen ndam bi ñu indi ko fii. Di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier.
Modou, première laaj bi mooy sa diggante ak Ama Baldé, coow li bëri na, fitna bi bëri na, jàpp nañu ñaari yoon face à face bi mu avorté, nit ñi dem nañu sax bay dute ci combat bi dina am ak du am. Alors loolu yëpp tey la ñu bëgg nga dellusiwaat ci, pour ñu dellusiwaat xel yi d'abord, mais pour confirmer nit ñi que Modou Lo Ama Baldé, bu jàmm rek amee, dinañu sëgg le 13 mars.
Waaw, El Hadj Malick.
Modou moo yëkkati, moo yëkkati.
Gën a jege tuuti, waaw. Gën a yëkkati kàddu bi aussi. Allo.
Waaw, El Hadj Malick, defe naa wax nga lépp ci sa introduction bi. Tey ñun bu ñu teewee fii nii, ligue lu mu woote muy jàmm, te képp kuy nit jàmm war na la yitteel. Ay sax amu fi trop trop trop, mais dafa am lu ñuy gis ci làmb ji, waxuma rek làmb ji, mais partout ci jeunesse su Sénégal temps yi, muy violence dafa bari trop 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 trop. Ba tax na li nga wax, jàpp nañ fi ñaari yoon ñu war a jàkkaarloo, ay fitna wala yooyu tax na ba tax amul. Looloo war a tey woote bi, incha Allah ñu toog wax. Làmb ji moom, comme li nga wax rek, dina am ak du am moom kenn waxatu ko. Am incha Allah, bu Yàlla defee jàmm rek dina am. Mais di wax rek, mbër yi tamit dañ ci am responsabilité bu mag a mag a mag, muy si seen kàddu. Parce que nit ki du lu la neex wala fu la neex rek nga koy waxee. Parce que tamit am na li nga xam ni dafay yee xale yi ci violation. Ba tax na nañuy xoolaat suñu communication bu baax a baax, nu ñuy waxee ak askan bi. Mais di waxaat jeunesse Sénégal rek, Sénégal jeunes yi lañ yaakaar suba pour ñu yor ko. Mais tey jeunes yi bu ñu yoree yenn comportement yi, du ñu neex a xàmmee, wala sax kuy dund fii Sénégal sa xel mën naa bañ a dal. Parce que li may wax du ci làmb ji, fépp la, ba bépp boor ci Sénégal, muy football bi, muy politique bi, muy leneen ak leneen, violence da cee bari trop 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 trop. Te violence amul lu muy defar. Buñ nee Sénégal ne pays de la teranga, teranga bi suñu biir la war a njëkkee, mais pas ñu nekk di yee ay fitna, ay histoire yi nga xam ni amul benn sens, jëmewul fenn dëkk bi. Xam nga, di waxaat jeunesse bi rek ñu bàyyi xel ci loolu, puisque réew mi seen loxo la war a mujjee. Nañu xoolaat seen comportement bu baax baax a baax. Supporter mbër wala supporter ku mën a doon taxul ngay ñëw di xeex wala di sànni ay xeer wala non. Sport dafa war a boole mais warul tàggale. Loolu la.
Combat bu nekk am nga ko fi. Tàkkusaan bu nekk am nga ko fi. Mais tension bi ñu sentir ci combat bi dafa mel ni dafa jéggi dayoo. Lan moo waral lu ni mel, alors que yow daje nga fekk ku ne yaag Balla Gaye metti woon na lool, te fu mu mujj bëree mu jeex, tey yéen a ngi nii di naalandoo ataaya ak na ak a bokk benn bool di ci lekk.
Mais damay wax tension bi, est-ce que ñu jël combat bi benn côté bi, est-ce que ñoom affaire bi diisul si ñoom ba Ba ñu jëlee ko violence quoi. Parce que man, comme li nga wax, bis bu nekk am naa ko, bis bu nekk am naa ko, mënuñu am bis bu ñu dépassé. Xam nga, lépp dañ ciy dugg nuñ ci war a duggee, dem jéem a defar. Mais su ma juumul ñee, est-ce que jëluñu lu leen ëpp doole ba tax ñu bëgg ko kii ak violence?
Da nga jàpp ni fitna bi am yëpp beneen camp bi la, du sa camp?
Ah non, du suñu camp.
Amoo ci responsabilité.
Ñun keroog li am rek, ñun bu ñu am na noo xam ne bu ñu defoon comme ñoom tey, mën na toll fi nga xam ne tey dañ koy nettali leneen lay doon. Mais xam nga, bañ yooyu yëpp moo tax, xam nga, ñu def yëfu mag, tourné ndànk dem ñibbi.
Jërëjëf, loolu moo doon propos introductif yi, waaw.
Bëggoon naa ko laaj parce que boo xoolee.
Jëlal.
Boo xoolee signature contrat yi ñu woote yëpp, mooy bi ñu woote woon Sen TV ak bi ñu wootee woon Arena, lu ci ëpp Ama Baldé mooy jiitu si, moom daal mooy njëkk ñëw. Mais dañuy gis ne Modou Lo moom mooy mujj ñëw, lu ci ëpp coow li ci moom rek lay mujj quoi.
Waaw, parce que xam nga, ay signature yëpp dafa am convocation. Bu njëkk bi ñuy dem boobu, maa ngi jokkoo ak ñi ma war a jokkool, muy lig ñu ngi toll fu ñu toll foofu. Benn dafa amoon coow avant ñun ñëw sax départ suñu kër, amoon na coow. Ma ñëw ba taxaw côté boobu, woo saa yi ñu ne ñu xaaral tuuti ñu régler problème bi. Mais suñu côté amul woon benn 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 problème. Problème bi foofu la nekkoon, ñi fa nekkoon ak force de l'ordre bi. Xam nga, ñun ñu ñëw, ñu mujj a dem, affaire yi xat, ñu mujj a ñibbi. Keroog tamit noonu la demee. Ñun indiwuñu benn violence, dañu def suñu escorte, ñëw avancé, ñëw ba jegee saat, jékki-jékki gis ay xeer di jóge fu nekk. Xam nga, ñu def yëfu mag, tourné ñibbi. Ah, mais amul benn violence boo xam ne suñu côté la jógee. Comme ni ma la wax, bis bu nekk am nañ ko ci làmb, bis du ñu dépassé, du ñu dépassé bañ def naka sudul noonu. Bu dul loolu tamit, tey fu ñu Yàlla teg ci làmb, dañu war di defar rek. Dañu war a gis li nga xam ne luy ñaaw la, ñu jéem ci wax wala jëf ci ba mu teggeeku. Mais nag du ñu indi lenn li nga xam ne violence la, muy ci wax, muy ci jëf.
Alors.
Mais keroog mais.
Jàmbaar Wrestling, Rock Énergie, Parcelle mbooloo yëpp, écrit yu nekk Parcelle yëpp, écrit yu nekk Parcelle, man benn laa ko def. Parce que tey su ma amee combat, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen écrit ñëw nekk sama côté, mel ne ku nekk Rock Énergie. Te papa moo amoon combat bu jàpp, ñun ñëpp ñu koy pare. Loolu moo taxoon ñun ñu dem foofu di ko jàppale. Mais Rock Énergie la ñu nekk toujours, incha Allah fa la ñuy nekk bay bàyyi bëre bu soobee Yàlla.
Contact yi yaa ngi koy def ak waa Rock Énergie wala eggagoo ci level boobu? Parce que dafa mel ni nee nañu da nga làqatu Lac Rose rek, Parcelle gisatu la.
Non, man chaque jour que jëfee, man maa ngi Parcelle, ah, fa laay ñëw di entraîner quoi. Ñoo ngi daal, xam nga, ci liggéey bi li ñu yaakaar moo ñuy may dam, ñoo ngi ci, incha Allah. Lépp étape par étape la, bu ñu tolloo ci étape, incha Allah, bu ñu war a demal feneen rek la ñuy def loolu. Parce que man boobu ba léegi li ma war a nekk maa ngi ci jàpp ni combat bi dina am, incha Allah, te loolu la ñu ñaan mu yóbbu ci ak jàmm ak salaam. Di wax supporter yi rek ñu dalal seen xel bu baax a baax, seen mbër xam na lu ne ci kanamam, xam na lu koy xaar bu baax a baax, incha Allah, te maa ngi ci, Yàlla baax na daal.